Wa minhu bokk na ca ya araam nasratun xool boo xam ne jullit ba man koy xool jëm ci jullitab moroomam, ala ixtiqaari jëm ci di ko xeeb, kasa niki noona li taxwiifin mu di ko xool bët yoo xam ne da koy xool jullit ba ngir ragalloo ko, aw intihaari mbaa mu di ko gëdd ca xoolin wa ba mu jural ko ak ragal mbaa yeneen jafe-jafe. Moo tax mu ne la jàppal ne wa yedd manu dana gàddu al ainu aji ay jëy bët, nga xam ne lu mu gis mu yàqu rek, dana gàddu ma lépp loo xam ne xata alaka alake na ko bi ay nii ci gëtëm ya. Kama xatxaka nii la ko nettalee arraxiisu kilifa ga. Koo xam ne nag lu mu xool mu yàqu, nañu koy tekkee mooy ku nekk ci pénc te luñ fay waajal ci lu rafet rek bu ko yëgee wax ba mu yàqu. Doon lente ne ab sëy bu ñuy waaj a takk la sax, jaral na ko mu solu dàllam di dox guddi di wax ba mu yàqu. Lu rafet lu ñuy waaja rek bu ko yëgee dox di wax ba mu yàqu. Kooku mooy ki ay bët, lu mu yëg mu yàqu. Kooku moom lañuy wax aji ay jëbët. Ba tax na ñu ne wa yus janu dees na tëj kaso almihiyaanu boroom bët yu ay ya, ay su istahara saa suñu siiwee ca seen lor ya, bi durri ca lor ya ñuy lor ca seen gët yu ay ya, maanaam lu ñu yëg mu yàqu, lu ñu yëg dox ba wax ba mu yàqu. Mu ne dees na leen tëj kaso fii man si lii ca seen kër ya. Hi na nga wattu alxabara xabaar ba, maanaam koo xam ne lu mu yëg ci pénc lu nar a baax rek mu wax ba yàqu ko, nañ ko tëj kaso ca këram. Du caagee nag dañuy ñëw nag fekk ca këram tëj ko ca de, du noonu de. Mooy nañ koy nëbb lépp lu ñuy waajal bu mu yëg dara. Nay xëy rek yëg ne lii def nañ ko. Ana waaw lu xew fe, ñu ne diw lañ doon may diw, mu jeex tàkk. Nay yéege noonu, nga xam ne lu mu yëg dox wax ba mu yàqu, na mbir may am ba noppi mu dog koo yëg. Loolu mooy nañ ko tëj kaso ca këram bu mu yëgati dara. Ndeysaan bokk na ca la muy joxoñ jullit ba, wa ifsuhoo na wattu aljawaariha mboolem ay ciram ci lu neexut yàlla, albatnu biir ba bu mu ca dugal lu araam, lisaan làmmiñ wa bu mu ca wax lu araam, farjun tuurukaayab ndoxam ba bu mu ca jëf lu araam, warijlaani yaari tànkam ya bu mu ca dox lu araam, wa ay naani yaari gëtam ya bu mu ca xool lu araam, yadan yaari yoxoom ya bu mu ca jëf lu araam, saabiwuhaa juróom ñaareel ba, al usnaani yaari noppam ya bu mu ca dégg lu araam. Dégg mënta ñàkk waaye déglu moom mën naa ñàkk, kon bu mu ca déglu lu araam. Man jaamab yàlla bépp boo xam ne raxaa sàmm na laxaa cëram yooyu ba du ca def lu naqari yàlla, mu sàmm cër ya anil mahaasi ca mboolem xeeti mooy yàlla ya, haasa kooku day dina am xas den njub ga nga xam ne aj maha mooy mboolem xeeti njub ya nga xam ne ku ko am dinga am cërëb yàlla bu kawe ba mu jural la ak dem ajjana. Yàlla nan ko yàlla may. Is ngir kullu xudwin bépp cër bu nekk ci doomu aadama bu ne saahi yow saa àndale tey déglu li ma lay jàngal, xabalat jàkkaarloo naag baaban ab bunt min haa ca cër yooyee mina niiraani ci bunti safara fii ma xat sabat ci lu sax. Cër yooyu ñu lim yépp benn cër bu nekk jàkkaarloo naag buntab safara. Wa kullu man képp koo xam ne afisaha wottu na cër yooya, laa yadxulu du dugge baaban Bunt minal biibaani ca bunt yooye nga xam ne moo jàkkaarloog cër ba mu moye. Bépp cër bu ne bopp wattu nga ko ba mu ñoŋ cik mooy Yàlla, doo dugge sawara ca bunt ba jàkkaarloog cër booba. Fii ma yun xalu ca lañu toxal. Wa kullu hudwin bépp cër xat asayta bopp moye nga ca Yàlla abada ba faw biha ci cër ba, tadduxulu danga tabbee sawara biha ca mooy Yàlla googe baabaha ca buntëb cër boobee jàkkaarloog sawara xadda ëllëg. Kon boo bañee dem sawara wattandikul cër yépp rek ba bu ca def lu naqari Yàlla. Bàyyi na foofu, ma nga lay jàngal feneen. Ba tey mi ngi la topp yow jullit di la wax fi nga war a teg sa tànk. Wa an yuhiba yow jullit del bëgg sax san jëmm muy jaamab Yàlla dee ko bëgg lil ilaahi ngir Yàlla sil anaam Yàlla may boroom bindeef ya. Wa yubxida del bañ lowoo ngir Yàlla. Koy bëgg bëgg ko ngir ñàkk sàggane ga mu ñàkk sàggane sunu boroom ak ndigali sunu boroom. Waaye tamit koy bañ dee ko bañ ngir sàggane ga mu sàggane sunu boroom ak ndigali sunu boroom. Moo tax mu ne la wa yubxida del bañ lowoo ngir Yàlla, waaye laa lil xutaam bul bëgg nit mukk ngir alal, mbaa ngay bëgg nit ngir koom-koom wala lum la jox. Bu dëppoowut ak ngërëmal Yàlla doo ca am ndam. Wax bi bil moomina na nga bëgg aji gëm Yàlla lil imaani ngir gëm gëmu gëm Yàlla. Wal tub xidil kaafira na nga bañ ka weddi Yàlla lil kufraani ngir weddi gëmu weddi Yàlla. Walaw ataa doon lente ne ñoom ñaar ñii dikk nañu ilayka ci yow bil jinaaya ci tooñ la, saaka kii di jullit bi jéggal ko te dogal ko ngant te xam ne matadeeg doom aadama la, nang ko defal loolu nag ngir gëm gi mu gëm Yàlla. Wasaa kii nga xam ne mooy yéefar bi bil maali tey boroom alal sil kifaaya te doyloo wut lu dut alal, alal la gëm waaye gëmut Yàlla, na nga jëflanteeg moom ngir weddi gi mu weddi Yàlla. Moom jullit wa an yakkoona na nekk amiran di digle bir rusdi ci luy jubal doom aadama ba mu juboog boroomam. Wa naahiyan teyit moom jullit nay tere an diddi safaanab njub mooy ndëngte, na ko jullit di tere li nusxatin ngir laabiire jaamu Yàlla yi ndax ñépp mën a am ngërëmal Yàlla. Laakinahu waaye loxo ñeel na digle ga ak tere ga salaasatu suróot yetti sart. Yetti sart yooyu nag zakaraha tudd na leen sayxuna sunu sëriñ ba nga xam ne almuhiit aji peeg la xam-xam tey tànge ca ëttëb yonent bi alayhi salaatu wasalaam, joxoñ na yetti sart yooyu fi sarxi ca wesar ma, maanaam ci mbind mi. Anaytu ma jubloo wax nag digle ga ak tere ga yetti sart ya, benn ba mooy fil jawaasi dagan ga, wal wujoobi ak war ga. Faxaaka na nga jàpp addaha lim ba, ñi ngi la koy waaja joxoñ allah tartiibi ci toftaloo. Ay la ma bëgg a wax mooy digle ga ak tere ga an yakkoona na nekk ka koy def aaliman di boroom xam-xam, xam-xam bu leer mu am ko bil munkari ca la Yàlla bañ. Walaysa mufdiyan bu mu doon ku dofe ba nga xam ne naqari baatam ak ñàkk ngareñam day tax Muy ommat penc ma li sarrin ak bari jëmaleen ci ay wu gën a rëy, ba digle ga ak tere ga muy def ci penc ma jur ak tojanteeg bopp. Loolu day am naqari baat, ñàkk fasaa, ñàkk neexam xel, ñàkk xam waxiin, ñàkk xam àddina, ba tax kañu teg ne mooy boroom xam-xam. Loolee jàpp ko ba bu waxee cim pénc nit ña tojantey bopp doon lente ne jàng na. Noonu baaxut. Na doon ku intelligent kay wax ci pénc ma te am xam-xam te lewet. Ba tey ki nga xam ne moo war a digle ak tere ci pénc ma, wa an yàkkoona na nekk xaadiran di borom kàttan, ñépp rus ko. Teyit mu am laabiir ak kàttan goo xam ne ku am jafe-jafe bu ko yëgee def ca lam ca man ba mbooloo mépp rus ko, waa pénc mi rus ko, waa bitim pénc mi rus ko. Mu ne kooku nay wax ci pénc ma. Loolu mooy xaadiran, na doon ko am kàttan. Sol amri kay boroom digle ga ak tere ga ca pénc ma na am kàttan alal izalati ci dindi la neexut yàlla ca pénc ma bi xayri nukri, te kenn du ko weddi ndax kenn xamalu ko ak matadi gog. Boo ko ko joxeñee ci biir pénc mi murus ba dootu la mën a wax dëgg, ñépp wekk ko, na doon kooka. Wa sarratoo sartu wees na tamit moom may wax ci pénc ma isna imaamin, mu am ndigalal imaam ba fii ca wax jamuy wax ca pénc ma. Mahal hadalati soxla nañ tamit mu doon ko maandu moom miy wax ci pénc mi, ñépp di ko déglu. Bila tamwiihi, teyit bu mu mbubboo daraja jooju ngir di ca nax nit ña di jariñoo seen alal. Ndeysaan. Waxii la waxees na tamit ne inna zeyni naka yaar yii nag yi mu mujj a wax noonu, sart yooyu ñu mujj a wax, yaari sart yooyu muy sartu imaam ja ak maandu ga, am nañu wax ne sax ne lam yakoonaa nekkuñu yaari sart yoo xam ne sarte yi ni dañ ko caa nag sartoo ci dëgg-dëgg fil amri ci digle ga ak tere ga, ndax mën naa doonoon ko matadi xëy am mujj gu rafet jub mel na neex yàlla di digle ka tere, te lépp lu mu digle mu neex yàlla, lépp lu mu tere mu naqar yàlla. Yàlla mën naa soppee noonu doomu aadama. Kon nay wax lu neex yàlla rek te di ko digle, di tere lu naqar yàlla rek te bañ koo def nag. Mu ne kooku daal sopp nañ mu mel noonu fil amri ca digle ga ak tere ga. Dëhi na ngeen bàyyi tax miina ak niig niigal, gis lu baax war koo def nekk fa di ko waaj rek, di ko waaj ak a waajaat rek, boobu baaxul. Wajaa dikk na ay dan ba tey sartu wees na nag kaw nal munkari nekk ak lañu sib ca pénc ma, muy la naqar yàlla ca pénc ma, bees di ko tere doom aadama fi saahirin mu doon lu feeñ ba ne dang ba ñëpp xam ko, waaye nag bu mu doon loo xam ne des koy luñutu, na ne dang rek min dooni taj siisin, ci loo xam ne kenn du dem di ko raju ak di ko gëstu ak di ko yëddu du rii nanga ko xamee noonu nag. Wala stiraaxi sami du doon loo xam tamit dees di sàcc di déglu, noona baaxut. Wastin saaxi rahihatin bu mu doon loo xam ne tamit nit ki dalay romb ci pénc ma ngay bannamtiku ngetam, kaay yaa ngi xeeñ sàngara, kaay yaa ngi xeeñ pon mu bon mi, bàyyi rek ba lu bon la ne fang, ñëpp gisandoo ko, ñëpp waxandoo ko, ñëpp xamandoo ko, suba ba nag ñu teg ko ci yoon. Ndax yooyu di sàcc di déglu ak di sàcc di fontu yérey jàmbur ak yooyu nag ak tooñ la. Ka fixli si nifaaxi mi ngi mel ni jëfi ñay waram ak caay-caay yooyu ñuy wax asa secret, yooyu baaxut, yëfi yéefar la. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wooye al jawharu nafis, maanaam wurus wu sell wa. Yaa ngi ci page numéro 5 ci téere bi ma yor. Wasalaamu aleykum